Yàlla nee na ko waxal nit ñi ne fekkee ne dañoo bugg Yàlla nañ la topp yow. Wax na ko itam ne ko képp ku la topp topp na Yàlla. Képp ku topp Yàlla topp yonent bi, mu ne yaag yonent yi yéenay nekk ak siddiqina yi ak ñi shahid ak ñi baax ñëpp ci xeet wi. Moo tax waxtu Yàlla tuddee ba egg ci ñi baax wa saalixiina yi bu leen tuddee rek foofu la wax ji di em. Yonent bi nag mooy njiiti ñooñu. Buxaari solo no xadis, yonent bi wax ne kenn du gëm gëm gu mat ci yéen lu may fekk ma gënal ko doomam, fekk ma gënal ko ay waajuram, fekk ma gënal ko nit ñëpp. Seydina Omar ne ko man de yaa ma gënal ñëpp ba mu def suma bakkan bi nekk suma ñaari wàll yi. Yonent bi ne ko maa ngi gën ci ki nga xam ne suma bakkan bi ci loxoom la nekk. Kenn du mat sa gëm mat, kenn sa gëm du mat lu may bu ma la gënalee sa bakkan bi ci sa ñaari wàll yi. Seydina Omar ne ko maa ngi gën ci ki wàccee téere bi ci yow muy alquran, yaa ma gënal fi mu nekk suma bakkan bi ci suma ñaari wàll yi. Yonent bi ne ko kon nag yaa ngi door a ñëw wala yaa ngi door a egsi wala sa gëm a ngi door a mat. Seydina Ali wax ne yonent bi moo ñu gënaloon suñu alal yi, moo ñu gënaloon suñu doom yi, moo ñu gënaloon suñu wayjur yi, moo ñu gënaloon sax ndax mu sedd suñu mare. Ñoom moom lañ gënoon a fonk ci lu nekk. Ba léegi nii nag jullit boo xam ne yonent bi gënalu la sa bopp, gënalu la say wayjur, gënalu la say doom, gënalu la sa alal rek, sa gëm Yàlla matagut. Gëm Yàlla bu matee rek da nga sànni lépp jiital ko moom mu nekk ci kanam, lu ciy topp door ca topp. Moo tax nañ góorgóorlu bàyyi xutba gi defu ko dan lu may pour dimbale nit ñi, pour ñu xam fi ñuy jaar ci seen diine, xam li ñu war a fonk itam, xam li ñu war a yëkkati, xam li ñu war a jiital. Moo tax mu def ko. Moo tax nañ góorgóorlu, ñu ngi dénk taalibe yi. Taalibe su fekkee wér na fa sëriñam jaaroon rek foofu lay jaar. Te fi nga xam ne moo lay won yoon wi nga xam ne moom xam na ko te jaar na ci mucc, bu la ci jaaralee rek war nga xam ne lu baax ci yow la. Nañ gën a góorgóorlu ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bëgg yonent bi nañ góorgóorlu ci bëggante. Bu ñu bëggee yonent bi sax ci la ñuy jógee bëggante ñun, ndax nit ku nekk secret yonent bi mu nekk ci yow, moom nga taxawee. Moo tax bu ñu ko bëggee rek danañ bëggante ci suñ biir, danañ bëgg nag ñi ñu war a bëgg ñëpp, danañ bëgg sëriñ si, danañ bëgg nit ñu baax ñëpp. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq ci loolu. Yàlla ñu Yàlla aar, Yàlla wattuñu, Yàlla jox ñu barke. Gàmm gi liñ ci yaakaar yëpp ci barke, Yàlla ñu ko Yàlla may. Képp ku ñëw fii Yàlla na Yàlla nangu sa ñëw, nangu sa ziyaara, nangu sa gàmmu. Képp ku fi am aajo Yàlla na Yàlla faj aajoom. Képp ku fi am bàkkaar Yàlla na ko Yàlla far. Képp ku fi am lu muy tawat ci yaramam Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp ku fi am xat-xat Yàlla na ko Yàlla yaaxalal. Képp ku fi am bor Yàlla na ko Yàlla fayal. Ku fi am ku dem itam Yàlla na ko Yàlla delloo si ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla boole wattu ñun ñëpp ci lislaam, wattuñu ci gëm Yàlla. Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ci barke Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah.
Waaw kay mbokk yi, ma ngi noonu, imaam a ngi noonu. Xam naa dañuy tàllal mu ñaanal nu, nun itam nu tàllal ñaanal ko, ndax itam Yàlla na fi yàgg te wér. Loolu lu am solo la, ndax ku mel nii boo ko amee da nga ko war di tiitaroo, ndax bu message jotee mu génn defal la ko, bu ñaan jotee mu defal la ko, bu jiitee jotee mu defal la ko. Kenn gënu koo rafet ji ko. Li mu wax nag ci message bi lu am solo la, sa kilifa na mu mel da ngay fexee mel noona. Loolu lu am solo la. Kon ñu tàllal rek ñu ñaanal ko Yàlla, fasaale ko ci nun itam mu ñaanal nu Yàlla nu yàgg ko fee fekk ci barke Yonent bi alayhi salaam. Ak seen télévision Futurs Médias jox leen rendez-vous nag ba beneen ajjuma, jeneen gàmmu incha allah, ak geneen gàmmuwaat. Bismillah.
Amiin amiin ya rab. Amiin Cheikh.
Fasal leen ko Yàlla yàggal ko te mu wér.
Amiin. Amiin. Allahumma amiin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.